Baal leen ñu àq, baal nañu leen, Yàlla nañu Yàlla boole baal. Yàlla nañu ko teewee ay déwén yu baree bari. Tàmbali nañ weer bi ci bismillahi rahmaani rahim. Yàlla mi borom baax, Yàlla mi borom kàttan, Yàlla mi borom yërmande, may nañu ñu mottali ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di ko sant moom borom bi tabaraka wa taala, di ko bàkk, di ko kañ, di feddali suñu nekk jaam ci kanamam, waaye ci buntu sangam bu tedd bi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci may gim ñu ko may, may ñu yonent Yàlla Muhammad ak lépp lim àndal ci xiwal. Ñu ngi koy sant moom borom bi tabaraka wa taala. Di am mbégte tamit ci ni ñu wooree weer wi. Woor nañ ko, def na ci ñu kéemtulaay kàttan, ndax koor nekkul lu yomb, nekkul itamit loo xam ne ku nekk moo koy mën a def. Kon nag bu ñu Yàlla yombalalee ñu woor ko, yombalal ñu kattan bi ñu mën koo mate, dañ koy sante bu bëree bëri. Ndax bari na ñoo xam ne ñu nag ñoom ñoo umandooroon weer wi, waaye ñii ñu nga barzaq, ñii ñu ngi ci kaw lali hôpital, ñii ñu ngi biir kaso. Ñun nag Yàlla bu ñu muccalee ci yooyu yëpp, may ñu wér, ñu toogaat fii di nettali nañu wooree woon, dañ koy sante borom bi tabaraka wa taala. Def nañu nag njàmbaarte ak góorgóorlu. Njàmbaarte mooy sàmmuxanteeg yi nga xam ne moom la koor laaj. Njàmbaarte mooy sàmmuxanteeg tegginu koor. Njàmbaarte mooy dëgg-dëgg sàmmuxanteeg ndigal yi ak tere yi. Jéem nañ ci suñu kem julaay kàttan. Dañuy ñaan Yàlla rek ñu dëppoo ak sirru bi, ñaan Yàlla dëppoo ak ni mu ko bëggee, mu gërëm ko. Ñu ngi koy ñaan itam njuumte yéen ci def te mënta ñàkk, ndax xuliqal insaana insaanan li kasrati nisyaanihi, wala boog summeel insaanu insaanan li kasrati nisyaanihi. Nit moom tuddee nañ ko insaan ndax bari gim bari li muy fàtte, fàtte yeeg rëcc yeeg njuumte yi. Loolu moo tax ñu lay wax ne nanga ko jàngee naafila, naafila guddi yi nga daan def, jàng Alxuraan yi nga daan def, yooyu dana tax dëgg-dëgg njuumte yi nga def ci biir koor gi ak rëcc rëcc yi la ca rëcc, Yàlla man la ko baxal, Yàlla man la ko jéggal. Rëcc rëcc yooyu itamit ba léegi li ñuy woowee mudum koor, loolu moo tax ñu andi ko ci ngir mu jàngal la rëcc rëcc yooyu noonu. Kon na ñu ngi koy ñaan moom borom bi tabaraka wa taala, rëcc rëcc yooyu yëpp, sew sew yooyu nga xam ne ñun sax duñ ko yëg, duñu ko sax tey, duñ ko sax jàppee dara, ndax suñu ñàkk a mat. Yaa ngi dégg, moom mii borom mbaax ak borom mat, Yàlla nañu baaxalal lépp, Yàlla nañu matalal lépp itamit, ndax ñun ay jaamam rek lañu. Di wax ne weer wi moo jeex waaye koor gi jeexul. Si ni ma koy faral di waxee, ku xam koor mën nga wax ne weer wi moo jeex waaye koor jeexul. Koor du jeex, ndax lañ la digal ci koor mooy lañ la digal ci lu duxul koor, lañ la teree ci koor itamit mooy lañ la teree ci lu duxul koor. Kon kay koor du jeex. Yaa ngi dégg, weer wi moom mooy li nga xam ne moom mooy jeex, moom moo tàggatoo nii, xam ne jël na ay bagaasam dellu fa mu nekkoon. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla mu bàyyi ñu mboolem mbuutab koor. Dem na, Yàlla nañu fekkaat ci jàmm, ñu woor ko ci ni mu gën a rafetee ay at yu bëree bëri. Sant nañ Yàlla weer wi yëpp, yaakaar naa ne ñu ngi woon fii di daje di naafila, ñu ngi woon fii di daje di fàttalante ci Yàlla, te loolu moom mooy mbootu koor. Koor benn weer la boo xam ne jullit ñi ñëpp dañ ci war a concentré wu liggéey ci loo xam ne dëgg-dëgg li leen di dundal at la. Tey mun nañ wax ne weer la boo xamante ne su fekkoon ne dañ koy xayma ci dundini at, dañ la wax ne jalu or baa ngi nii wala jalu xaalis baa ngi nii, del buub di def ci sa saaku. Kon su boobaa da ngaa war a buub loo xamante ne fii ba déwén ba promotion bi di amaat, yow dootoo soxlati, dootoo ñàkkati dara, ndax boo ci biir weer wi faggandeku nga lépp, màng nga lépp ci biir weer wi. Kon weer wu mel noonu suy dem, il faut ñu ànd ak njàqare, il faut ñu ànd ak tiitaange, il faut ñu ànd ak jaaxle. Njàqare bi ak tiitaange bi ak jaaxle bi mooy ndax ñun ñi nga di ko teewee ko ren, est-ce que danañu ko teewee déwén? Njort bu rafet la ñuy am ak ñaan Yàlla donc, ndax wax naa leen ne heure bi daaw am na ñoo xamante ñu ngi fi woon ak ñun, waaye heure bi ren naka noonu weer bi rek ci tàmbali gi am na ñoo xamante ne ñoo ko tàmbaleendoo ak ñoom, waaye tey nekkuñu fi. Ñooñu defuñu dara Yàlla li tax Yàlla def lim def ci ñoom, waaye ndogalam moo wàcc ci moom. Ñun tamit defaluñu Yàlla dara li tax Yàlla bàyyi ñu fii ba ñu wooree ko nii, waaye Yàlla moo dogaloon ne weer wi suñu wërsëg la, Dañ koy woor mu jeex ci jàmm, alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi ciy ndokkeel waa xadara bi yëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ñu ngi leen ciy ndokkeel ci seen taxawaay, ci seen teewaay, ci ni nga xam ne noonu ñu respecté ni ñu terale woon sarti ci début koor gi. Ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp ndax dara tardewul, wazifa tardewul, xadaratul jumaa tardewul, nafila tardewul, jàng alquran tardewul, dog yi tardewul. Te loolu dëgg dëgg gannaaw njàmbaarte doomu aadama bi ak góorgóorloom, ndimbalu Yàlla mu ngi ci biiram. Ñu ngi koy sante borom bi tabaraka wa taala, di ko ñaan nag bu balaa déwén mu dolli ñu ci zahir, dolli ñu ci baatin, ba ni ñu ko defee ren, bu déwénee ñu defee ko nu gën a kawe noonu. Fi ñuy jeexalee mooy koor gi des na benn sew-sew. Sew-sew bi ci des mooy mudum koor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koor mu allaqun bayna samaai wal ardi laa yarfa'uhu llahu illa bi zakatil fitri. Nee na koor dañ koo aj diggante asamaan ak suuf. Diggante asamaan ak suuf, foofu lañu aj koor. Kenn si ñun sa koor du xàgg ca Yàlla lu may ne da ngaa génne azaka mudum koor. Mooy boo wooree ci biir weer wi ba weer wi di waaj a jeex, bëgg nañ sax weer wi tàmbalee ay fan rek nga génnee ko, wala déedéet bu weer wi nekkee ci njeexental diggante 20 fan jëm weer wi jeex bi suba, ci avant ñoo julli ci korité, avant ñoo julli ji ci jullekaay ya, war nga kaa mën a génnee. Mais bu ñu julli jee ci jullekaay ba ñëw nag, dëgg-dëgg boo ko génnee, génnee nga, waaye génnee woo mudum koor, sarax nga génnee. Mudum koor boobu war na képp kuy jullit, bu jigéen, bu góor, bu mag, bu ndaw, ñëpp ñoo ko war a génnee. Te ñi ko war a génne mooy responsable yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir kër yi. Mooy bu fekkee ne ku jigéen ki mooy responsable kër gi, mooy borom kër gi, wala ku góor ki moom mooy responsable kër gi, yaa ngi dégg, moom mooy koy génnee moom ak ay doomam, moo koy génnee moom ak ay doomam, ak képp koo xamante ne ci njëlam lay dund. Yaa ngi dégg, képp koo xam ne moom moo koy dundal, moom moo ko war a génneel. Moo xam sa surga la, moo xam sa booy la, moo xam sa jànq la, moo xam sa doomu rakk la wala sa doomu mag la, koo xamante ne daal yow yaa koy dundal at boobu, dundam ci sa loxo la nekk. Yaa ngi dégg, yow yaay ki nga xam ne yaay gàddu responsabilité génneel ko mudum koor. Yaa ngi dégg, gor da koy génnee, ku ñu goreel aussi da koy génnee. Jaam nag boo xamante ne jaam la, am na ko moom, kooku moom moo ko koy génneel. Moo tax ñuy wax ne kon su boobaa kii responsable bi mooy génneel boppam, génneel lépp lu xaju ci moom. Moom nag buñ koy génnee, mën nañ ko génnee xaalis, mën nañu ko génnee lu nit ñi di gër faral di dundee. Comme bu dee Sénégal la fii nii, ñun ceeb la ñuy gën di lekk. Yaa ngi dégg, surtout ci ville yi ceeb la ñuy gën di lekk. Mën nga ko génnee ceeb, mën nañu ko génnee tàndarma, mën nañu ko génnee bene, mën nañu ko génnee bene xama bele, mën nañu ko génnee mboq, mën nañu ko génnee dugub, mën nañu ko génnee bësi. Yaa ngi dégg, demet, yooyu yëpp danay dagan pour nit génnee ko muudum koor. Yaa ngi dégg, boo amee xaalis aussi mën nga koo génnee muudum koor. Su fekkee ne 2 kilo ak liibar, 2 kilo ak liibar moom la ñu koy génnee bopp bu nekk, nit ku nekk 2 kilo ak liibar ci àndaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saa an min saat nabi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi dafa amoon àndaaram. Àndaar bi nag moom yonent moo kii woon ci loxoom, moo tibboon ci loxoom teg, tibbaat ci loxoom teg, tibbaat ci loxoom teg, tibbaat ci loxoom teg, ba mu nekk ñeenti yoon. Ba mu ko defee ñu ne ñeenti tibb yooyu noonu bañ ko boolee 2 kilo la ak liibar. Mag ñu njëkk ñi nga xam ne amuñu woon nattukaay, dañ doon wax ne nit du doon kii tibbkat bi du doon nit ku rëy bu ëpp, du doon nit ku tuuti bu ëpp, nit ku yem lay doon, koo xamante ne yaa ngi dégg ay loxoom dana kii. Waaye nag bi ñu demee ne ba nattukaay am nag, ci lañ ko utal ay nattukaay. Ba léegi fi mu toll nii dañuy wax rek kilo ak 2 kilo ak liibar. Ñii ne déedéet, 2 kilo yooyu ak liibar boo ko nattee ak suñu kii yii nii, kilo ak liibar rek lay tolloo. Kon borom ñii ne déedéet, 2 kilo lay tolloo. Kon borom lu mu néew néew li mu génnee bopp bu nekk moom na génnee 2 kilo, lu mu néew néew na génnee 2 kilo bopp bu nekk. Bu dee xaalis dafay xayma rek. Côté xam nañ ne fii nii catégorie ceeb yi bokkuñu. Yonent bi nee na su ngeen koy génnee, su fekkee ne si catégorie la, bu leen xool catégorie bu gën a kowe, waaye bu leen xool tamit catégorie bi gën a suufe, na ngeen xool catégorie bi nekk si diggante bi. Maanaam tey su fekkee dafa am kilo ceeb bi jar 500, am bii jar 300, am bii jar 200 et quelque, mën na ngeen ko génnee bii jar 300 francs.
Su ko génne yow li ngay lekk.
Ah, Waaw, wala bi ngay gën di lekk yow si sa jëmmi bopp, nga xam ne yow moom ngay lekk, mu ne mën nga koo génnee boobu noonu. Léegi su ko defee itam ñañ ko war a jox dafay posé wu, ñu ne faxiir yi ak miskin yi lañ koy jox. Sénégal nag moom daanaka ñëpp ay faxiir lañ, wala boog ñëpp ay miskin lañ. Yaa ngi dégg, faxiir mooy koo xamante ne, miskin mooy koo xamante ne am na mais lim am bëriwul. Yaa ngi dégg, lim am bëriwul, maanaam journée lay def, day joxe dépense journée tey, waa journalier, balaa suba mu lijjanti wala leneen lu mu joxe. Loolu mooy miskin, parce que yorul lenn lu mu garder loo xamante ne tey mën na ko dundal sax weer. Néew na Sénégal ku garder lu ko mën a dundal weer, su dut na day journalier wu. Bu dee nag faqiir la, yonent bi nee na moo gën a garaaw la, kooku moom amul sax dépense jour, moom bor day set mu toog di xaar lu Yàlla andi. Yaa ngi dégg, kooku moom mooy faqiir, ñooñu lañ ko war a jox. Yaa ngi dégg, ak koo xamante ne dafa amul, dafa amee bor. Yaa ngi dégg, ku amee bor tamit mën nañ koo jox, wante ñi ko tax a jóg dëgg mooy faqiir yi nga xamante ne amuñu lu ñu sax defee feet bi, miskin yi nga xamante ne amuñu sax lu ñu defee feet bi. Yaa ngi dégg, ñu ne nag nañ leen ko teel a jox, nañ leen ko teel a jox, ndax ñoom it tey si ngoon comme ni ki tey ñu mën a dem marché dem nduggi, ñu bañ a bàyyi ba picc mi laaf yi tooy ñu soog di ko xettali. Bu njëkk mag ñi dañ daan def, ñu bàyyi ba si fajaru koor gi ñu indil la, du noonu, baax na gaa, waaye li gën mooy nga génnee ko tey ci ngoon gi, journée tey bi nga génnee ko ba boromam bu gontee rek dafay dem jënd ji lu mu war a nduggee. Bu subaa ñu bañ a xàmmee ñu am ñi ak ñu ñàkk ñi, ñëpp mën a togg. Xam nga tey nga xëy rey say ginaar, fekk am na benn mbokk mu dëkk fii si gannaaw, pitax sax amu ko pour toggee ko koriteem. Lislaam du nangu loolu, yonent bi du seetaan loolu. Loolu bokk na ci sababu muudum koor, waaye danañ ko jox ñii ma la wax, miskin yeeg, faxiir yeeg, jirim yeeg, yaa ngi dégg, xaarimiina yeeg, ñi nga xam ne ay tumuranke lañ, dañoo tukki, waaw, dañoo nekk ay gan ci biir dëkk bi, xamuñu fu ñu jëm. Yaa ngi dégg, ñooñu ñëpp bu ngeen leen xàmmee mun ngeen leen koo jox, ndax ñoom it ñu mën a feetu comme ñëpp. Bi ko alxuraan konte daal mot nañu juróom-ñett ñoo xamante ne ñoom yàlla nañ ci ñu jox leen li ñuy woowee mudum koor. Kon loolu moom mooy mudum koor, dafay mottali koor. Yonent bi nee na shahru ramadana mu'allaqun bayna samaa'i wal ardi laa yarfa'uhu llahu illa bi zakatil fitri. Kon nag ñun ñëpp ñu bàyyi si xel, comme ñu ngi si njeexantalu koor gi, ñu bàyyi si xel ñu mën koo def. Bu loolu weesoo yi tamit am na lu ñuy tuddee korité, mooy jëmmi feet bi. Jaamu Yàlla bu nit ki mas a def si àddina, bu jeexee Yàlla daf koy may feet. Feet boobu ni mu koy feetoo mooy bokk na ci dem julli ñaar rakkaa yi ci jullikaay bi. Loolu ñun ñëpp tam ñu waajal ko. Feet boobu ñëpp a war a dem feetu ji, góor, jigéen, mag, ndaw, ñëpp dañu war a xëy teel a sangu. Yaa ngi dégg, sol yëre yu rafet, yaa ngi, wala boog yëre yu set, yaa ngi dégg, parce que moo ci l'essentiel bi, yëre bu set bi moom moo ci l'essentiel bi. Yëre bu rafet bi ak yëre bu bees bi du ci farata, mais yëre bi na set. Yaa ngi dégg, bu amee bu bees mu sol, bu ko amul aussi na ut rek lu yem ak moom mu def ko. Bëgg nañ ci moom mu wàññi ay kawaram. Yaa ngi dégg, bëgg nañ ci moom bu xëyee rek na tànk ndox naan pour séparer journée démbam ak journée teyam. Yaa ngi dégg, bëgg nañ ci moom aussi mu lelli ay weewam. Yaa ngi dégg, bëgg nañ ci moom aussi dëgg-dëgg bu xëyee mu solu ànd ak nit ñi dem julli ji ci julleekaay ba. Julleekaay ba xam ngeen ko, buñ fa demee ñaari rakaa rek la ñuy julli. Ñaari rakaa yooyu noonu, rakaa bu njëkk bi imam bi dana kabaar juróom-ñaari kabaar, rakaa ñaareel bi dana kabaar juróom-benn kabaar. Yaa ngi dégg, bu paree bu selmale dana def xutba, taxaw ñaar, toog benn yoon ci diggante bi, mën na séparer ñaari xutba yi. Yaa ngi dégg, waar nit ñi, delloo leen ci seen borom, ñaanal leen Yàlla itam ñu delluwaat ci seen kër yi bi déwén. Bëgg nañ nag yow mii dem, bi ngay dem yoon bi nga awee woon bi ngay julli ji, sooy retourné nga awaat beneen yoon bi. Yaa ngi dégg, lii mooy fête bi. Ganaar yi aada la ci rek, mais du ci farata. Yaa ngi dégg, soos yi ñu ciy togg yi tamit ñun ñoo ko créé, loolu ñun ñoo ko créé suñu bopp, mais loolu bokk ci. Yaa ngi dégg, boo toggoon sa maafe sax wala sa suppu kanja wala sa yaasa amul problème. Yaa ngi dégg, kem ci lay kàttan li nga man rek.
Waaye loolu yëpp du ci farata. Bëgg nañ ne waxtu boo jullee itamit gannaaw loola na nga répété subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Loolu yaa ngi koy tàmbali suba ci tisubaar ba gannaaw waate suba ci suba, suba ci tisbaar ba gannaaw waate suba ci suba, booba ngay jeexal kabaar yi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Bëgg nañ saa prière boo julli rek nga di ko répété. Su ko defee lii mooy korité, lii itamit mooy mudum koor pour ñu jeexal suñu yóbbalu koor. Ñu ngi gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñu doon teewlu fi ñu daan teewloo ci YouTube beeg ñoom seen ak mboolem mbokki taalibe yi nga xamante ne ñoo ngi woon fii doon daje ak ñun. Su ko defee yóbbalu koor bi 2022 fii lay jeexalee ren incha allah. Ñu ñaan Yàlla bu déwénee ñu ñëwaat ak yéen ci beneen yeneen i mbir incha allah. Yóbbalu koor bi jeex na, xëy na yóbbalu leneen dana ñëw, ndax ci kanam am na yeneen ak yeneen yu war a xew. Lu mën a xew rek incha allah, xadara bi dana ànd ak mbokki taalibe yi, ànd ak mbokki jullit ñi, yaa ngi dégg, pour dimbalanteeg ñoom, laaxanteeg ñoom biir di wax wa ma zalika alallahi bi azizin. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulillah,